Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbar an al abdi al xadim wa an jamii awliyaillahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi arrahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom bi ndef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci Yàlla yónni ci mbindeef yi. Julli googu na àgg ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na sotti ko dotti ko ci kaw Cheikhul Xadim mi nga xam ne mooy jaamub Yàlla bi képp rekk dong, tey liggéeyaa kon yonent bi waxtu wone, jamono ju ne, saa su ne, ak yëngoom ak dalam lépp liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Na ngërëm loolu sotti ko ci kawam, féete ko ci wet yu ne, talaw ba ci mboolem waliyu Yàlla yépp. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp, mbokki daara Cheikhul Xadim, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bi nga xam ne dañ ciy indi lenn ci ndénkaane Sëriñ Tuubaa yi akum njàngaleem akum bindam. Sëñ bi nag nee na: man kaana minkum inda cheikhin aarifin falyakun fihi wala yaktafi bi kawnihi indahu. Sëñ Tuubaa nee na yéen ku ne ci yéen ci sëriñ boo xam ne sëriñ boo xam Yàlla la, na fexe nekk ca sëñ ba te bañ a nekk fa moom. Nekk ci biir sëñ bi te bañ a nekk fa moom. Sëñ Tuubaa waxoon na ko. Mu ne nag wa kayfiyatul kawni fiihi an yakuna fi amrihi. Sëñ Tuubaa nee na naka ngay nekkee ci sëñ ba nag mooy nga nekk ci ay ndigalam. Ndax ku ne ci biir gaal, ku dem ci fi gaal gay kosee, nga ne nga fexe dugg ci biir gaal ga, da nga àgg. Waaye nag bu fekkee dem nga foofa rek te duggoo ci biir gaal ga, du àgg. Kon Sëñ Tuubaa waxoon ne nekk ci man ak ne fi man bokkul. Fu waay mën a nekk, loo sori sori, boo nekkee ci samay ndigal bàyyi samay tere, kooku mooy ki ne ci man. Ki nekk fii nag te jëfewoo ndigal yi bàyyiwoo tere yi, kooko loo jege jege yaay ko ki sori. Kon ndeke boo nekkee sëriñ bu mat sëriñ, sëriñ boo xam Yàlla, da ngay fexe nekk ca moom, te mooy lum la digal nga def, lum la tere nga bàyyi. Sëriñ Tuubaa nee na: yaa axi dum ala sumti fi jamii ma jahilta aw alimtahu faxsan tanju min su'il xuluqi. Nee na yow mbokk mi, na nga sax ci noppi, lépp loo réere nang ci noppi, lépp loo xam tamuy lu ñaaw nang na ci pat noppi ci. Mu ne yow sama mbokk, kun saraan warihan muxrija sakaate, doonal baykat bu sàmm tey génne asaka. Sëriñ Tuubaa dellu waxaat ne wala tuaadi xayra sayiaati wala tuxaalil xayral asanaati. Bul noonoo lu dul sa ñaawteef, fexeel daal ñaawteef bàkkaar mu doon sa noon. Xarit bul xaritoog lu dul jëf ju baax. Ñu ne amu ne innal xasanaati tukrimu saahibuha min yawmi xuruji ruuxi ilal jannati lati u'idal muttaquna. Nee na li tax ma na nga xaritoog jëf ju baax, jëf ju baax moom mooy ki nga xamee ne boo xaritoog moom bis bi sa ruu di génnee ci sa yaram ci lay teral Di la teral, di la teral ba keroog ngay dugg àjjana. Mu ne wal aksu bil aksi wal yaxus maalam yaxul. Nee na waaye safaan ba tamit mooy safaan ba. Loola kon mooy ñaawteef, bàkkaar. Nee naa la na nga ko noonoo. Li tax ma la na nga ko noonoo, bàkkaar moom bis bu ruu gi taqali ko yaram bi, bàkkaar dalay toroxal, di la doyodil ba keroog bis penc ba, wala ba keroog mu di la tàbbal biir sawara. Mu ne kon nag lii ma jot a wax, nang ci xiyaas, nang ci natt liñ waxul. Kon daal jëf ju baax na doon sab xarit, noon na doon asayaat, mooy jëf ju ñaaw. Daa mel ne lii tamit sëñ Tuubaa daa am kum ko doon dénk, koo xam ne kooko daa mel ne daa bindoon leetar sëñ bi. Moo tax sëñ bi ba muy bind leetar bi mu ne bismillahi rahmaani rahim wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nga xam ne kon day mel ne kooko da ko bindoon wax asalaamu aleykum, sëñ bi di ko tontu tàmbale wa aleykum salaam. Sëñ bi ne ko amma baax du ginnaaw loolu, ginnaaw bu ma la delloo nuyoo, fa jusitum xayra, yàlla na Yàlla fay la yiw, wa kufiitum dayra, yàlla na Yàlla fegal la aw ay. Waaye nag xat umirtum bi tajdidil iman bi tilaawati, digaleef na leen, digal nañ leen digal lu wér ci ngeen beesal seen gëm Yàlla ci jàng alxuraan. Digal nañ leen, digaleef na leen ngeen yeesal seen gëm Yàlla ci jaare ko ci jàng alxuraan. Waaye digal nañ leen, baatub xat la di xatuk taqiix, digal nañ leen digal lu wér péng ngeen beesal seen lislaam jaare ko ci def ay nawaafil, mooy li Yàlla farataal ci yéen ngeen def ko ba noppi boole ci ay naafila, ay ndolent. Waaye digal nañ leen digal lu wér péng ngeen beesal seen ihsaan ci bàyyi lépp lu amul njariñ. Daal ne wa mataara aytum xasaawatan fi xulubikum fa tuubu lillahi fa innahu alxafur rahim. Saa yu ngeen gisee seen xol wow, na ngeen tuub dellu ci Yàlla. Yàlla mooy jéggalaa kon bi, mooy yërëmaa kon ba. Moo tax mu ne waqat xultu muxaatiban li kullin minkum fi awwali shahri ramadan. Maa ngi wax di waxante kenn ku ne ci yéen ci njëlbéenu weeru koor wii. Bay di mooy kun muminan wa musliman wa muhsinan fi sirri wala alani taxwil ahsana. Doonal ku gëm Yàlla, doonal ab jullit, doonal ajar fetal ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Kon nga da nga am la gën a rafet, la gën a baax. Waaye waadar tawajjuhan li xayril faida wala simi sunnata wa hiya al qaida. Na nga moytoniku jublu lu amul benn njariñ, te nga takkook sunna, nga def sunna muy sa gidd, muy ku lay womat. Kun san qiyaadin qaidan biha ila rabbil wara allati yuxarij ila. Na nga def sunna, na nga wommatu topp ci ginnaaw sunna, waaye dellu wommate tamit ci moom sunna, de ci wommate jëm ci borom bi ndéef mi nga xam ne mooy saxalal ay xéewal. Sëriñ Tuubaa tegaat ci ne bismillahi rahmaani rahim, lii ndénkaane la bu ma jubale, bu ñu jubale ci képp ku bëgg Yàlla mu kawe ma. Ndénkaane bu ñu jubale la ci képp ku bëgg yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wasiyatun muwajjihatun li kulli man yuhibbu llaha taala wa rasulahu sallallahu taala alayhi wa sallama, wa hiya nafiatun mubarakatun bi barakati shahri ramadan alladi unsila fihi alquran. Ndénkaane bi ndénkaane bu am njariñ la, ndénkaane bu barkeel la ci barkeb weeru koor wi nga xam ne ci lañu wàcce alquran. Ndénkaane bi juróom benn bayit la. Nee na koonu mujaddidiina lil imaani fal taqra'u alqur'ana bil idmaani. Na ngeen nekk leen di beesal seen gëm Yàlla, dee leen beesal seen gëm Yàlla, dee leen jàng alquran te saxoo ko. Kon daanaka moo xat umirtum bi tajdidil imaani bi tilaawa dafa gën a leeraat fii.
Dee leen beesal seen gëm Yàlla ci jaare ko ci jàng Alxuraan. Fii mu ne dee leen beesal seen gëm Yàlla te na ngeen saxoo jàng Alxuraan. Wa jaddidul islaama bin nawaafili wajtanibu ibadatan li afili. Na ngeen beesal seen lislaam jaare ko ci def ay naafila. Bu dee julli yi, julli leen julli farata yi, juróom farata yi ba noppi boole ci def naafila yi. Bu dee koor, woor leen weeru koor ba noppi def naafila yi. Bu dee asaka, am nga lu mat nisaab te mën am at, génneel asaka ba noppi boole ci di def naafila sarax. Kon li Yàlla farataal ci yéen na ngeen ko def ba noppi boole ci nag di def ay ndolent yoo xam ne ni dafa jóge ci yonent bi, te ngeen moytu ko jaamul leneen lu dul Yàlla. Wa jaddidul ihsaana bittihaadi li wajhi xaaliqil baraayal haadi. Na ngeen beesal seeni ko rafetal ci farlu, ci góorgóorlu ngir jëmmi Yàlla mi bind mbindéef yi tey aji ginde. Doomu alal imaani wal islaami wa laasimul ihsaana bi istislaami. Kon ñett yi ci la Sëñ Tuubaa nekkoon, ci la saxlu, ci la soxoon, ci la soxlo. Na ngeen sax ci gëm Yàlla, fexe leen ba am gëm Yàlla gu mat sëkk. Ni ñu war a gëmee Yàlla ci jëmmam yi ngeen xam ko, ngeen sax ci 20 melo yow war ca moom, 20 melo ya jomb ca moom, pas-pas yi ñu war a fas Yàlla tam doon 60 pas-pas ak juróom benn, na ngeen ko def. Te yooyu yëpp mooy gëm Yàlla bi kulliyaati sit, gëm Yàlla, gëm ay malaakaam, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm dogal bi mu neex wala mu naqari. Sax leen ci loolu, waaye sax leen ci lislaam. Te lislaam nag juróomi ponk la am. Ginnaaw ba nga gëmee Yàlla, julli, woor weeru koor, natt asaka ci ko am nisaab te alal ji am ci moom at, aj Màkka ci ko ko man, na ngeen sax ci lislaam. Waaye tamit na ngeen sax ci ihsaan, ànd ak jébbalu. Ihsaan nag mooy ngeen jaamu Yàlla ba mel ne yéen a ngi jàkkaarloo ak yéen ak Yàlla. Bu Yàlla teewoon nga koy jaamu, na ngay rafetale jaamu ga waxtu wu ne, da nga xam ne Yàlla mi ngi, da nga mel ne ko jàkkaarloo Yàlla. Soo àggul ci maqaam boobu nag, nga xam ne yow da ngaa àggul ci maqaam mel ne ko jàkkaarloo Yàlla, xamal ne Yàlla moom mi ngi jàkkaarloo yow. Kon nga fuglu Yàlla ba lépp looy jëf nga jëf ko ngir Yàlla, sa rafetal ko. Loolu mooy ihsaan. Kon laa tatawajjahu li xayril faida wala simu sunnata wa hiya al xaida. Bu leen jublu lu dul lu am njariñ, te ngeen takkook sunna, te wommatu leen ci sunna, wommate leen ci sunna. Kon gis nga dénkaane bi tamit ndénkaane bu am solo la, ndénkaane bu am njariñ la ci dénkaane yi sëriñ bi. Kon yépp njàngale sëriñ bi la. Daa mel ne am na ku laaj sëriñ bi ne ko ndax dagan na ci waay mu jël njariñal turu Yàlla yii ci téere yi ci lu dul mu ci am ndigal ci ab sëriñ bu mat sëriñ. Sëñ Tuubaa xam naa ko bindoon leetar ndax wa aleykum salaam la ko tàmbalee. Sëñ Tuubaa ne ko jël turu Yàlla ci ko am ndigal, ku ci am ndigal, ndigalu jëfe ko ak joxe ko, mu jox la turu Yàlla, loolu mooy li nga xam ne njariñ dana ca juddoo ci zaahir ak ci baatin. Soo bëggee jariñu njariñ ci zaahir ak ci baatin, na ngay jël turu Yàlla yi ci ko am ndigal. Waaye nag boo ko jëlee ci lu dul loolu, jëlee ko ci téere rek, wala nga jëlee ko feneen fu dul ku ci am ndigal jox la ko, ku am ndigalu joxe ko jox la ko, boo ko jëlee feneen fu dul moom, loola fa huwa mujarradu ibadatin, ak jaamu Yàlla képp la rek. Jaamu Yàlla googu nga xam dañ koo digle ci lépp lu mën a doon, Ba sunu borom ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma. Kon li nga am ndigal ci koo xam ne am na ndigal ci joxe loole ci ngay njariñ, ci ngay amee njariñ loo xam ne zahir la ak batin la. Soo ko jëlee nag ci téere bi wala ci yenn kii rek noonu wala feneen rek, loola xamal ne baax na, ndax dang ak jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla lañ digle ci bépp bu mën a ci bépp mbir, jaamu Yàlla lañ ci digle. Mu ne nag wa amma xawluka hal yaqusul murid wirdayni aw aksar, ndax murid mën naa jël benn, mën naa jël ñaari wird wala lu ko ëpp ci ñaari sëriñ wala lu ko ëpp. Ak it li nga laaj ne ndax ak aju ci sëriñ mi ngi aju ci jël wirdam, ndax saa yoo jëlee wirdu sëñ bi te doona ko te liggéeyale ko, ndax loolu aju nga ci moom am waaw. Ba ko sëñ Tuubaa di tontu dane ko innal murida laa yaaxusu illa ma urida lahu, murid dëgg dëgg daal du jël lu dul lañ ko tànnal, lu dul lañ ko nammal. Bu amee sëriñ bu mat sëriñ, lépp looy jëfandikoo moom na la ko jox, tànnal la ko. Ndax fa mata axasa maalam yurad lahu fa innahu yarji'u min haysu jaa. Saa yoo jëlee lañ la tànnaloon, lañ la nammalul, saa yoo ko jëlee nga delloo fa nga jóge woon rek. Kon loolu mooy tontu bu njëkk bi. Tontum ñaareel bi mu ne ko amma taalluqu fa yaxsulu bi axsil wirdi sawaun saaxabal xidmata am lam yusaaxibu. Aju nag moom ci sëñ bi mi ngi aju ci nga jël wirdam. Koo jël wirdam aju ko ci moom, moo xam liggéeyal nga ko wala liggéeyal ko. Kon koo jël wirdam rek aju nga ci moom, moo xam li liggéey aju nga, moo xam jël wird wa ànd naag di ko liggéeyal wala àndut ak moom. Daal ne ko nag xol bi nag mooy barabu bi Yàlla di xool, fa innal xalba mahallu nasru rabb. Xol bi, xolub jaam bi mooy barab bi Yàlla di xool. Mu nag summa innal murida in lam yakun majsuban fala yantafiu illa bi man ixtira lahu min al masaayix inda faali lima yurid. Ab murid nag bu nekkul majsuub du jariñu lu dul kañ ko tànnal ci sëriñ si, ka ko Yàlla tànnal, Yàlla mi def lu ko soob, ñam ko tànnal ci sëriñ si, ci ñooña lay, bu nekkul majsuub du jariñu lu dul ci ñañ ko tànnal. Mu ne wa mataa laaxaa man ixtira lahu intafa bi aqwaali wa afaali wa nahwi. Saa yu dajeeg nag kañ ko tànnal mu jariñu ci ay waxam, jariñu ci ay jëfam ak yu demee ne ko noonu. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ci sunu jotaayu tey bi ba jotaay bii di ñëw ñu wëy ak yéen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.